Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di dalal benn gan gu mat gu màgg, ñu koy wax Serigne Moussa Diop Ekfini. Bisimilah, sëñ Moussa Diop Ekfini.
Jërëjëf, maa ngi fas yéene liggéeyal sëriñ bi, di nuyu mboolem Sénégal gépp, di leen siyaar. Salli wa salliman la ya fataaxu ala allazi sumaatuhu miftaaxu. Waaye di leen xamal lii fi xew, muy mbas mi fi am, ni mu demee, ñu war a see gën a toppwaat sëriñ bi rek laa leen di leeral. War a gëmaat sëriñ bi, xam ni sëriñ bi mooy solution, xam ni sëriñ bi mooy rek lu yëf yi. Sëriñ bi rek a fi nekk. Saa su ne ñu koy wax, waaye day dëgg, ndax ba mu xewee la Sëriñ Muntaxa jóg joxe 200 million, keneen defaat ko, ñu toog ba si yàgg nit ñi commencé di ko def, kenn ku ko defaat ci moom nga ko royee. Loolu am jàngale ni sëriñ bi moo fi ne ci jëf ak lépp. Sëriñ bi moo fi ne ci diine, ci tawxiid, ci topp gun war a topp Yàlla jaare ko suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bee fi nekk. Ni mu fi nekkee mooy boo xoolee adduna bi yëpp, Sénégal gépp, Touba ñooy julli waxtu juróomi ci jàkka, Touba ñooy julli ajuma bu jot ci jumaa ji. Adduna bépp laa wax ak Sénégal gi ñu nekk. Loolu nag lu mat a jàngat la. Te boo xoolee dëkk bu toll ni Touba ci àdduna, am nit ñi mi am, boo xoolee amul ci àdduna foo xam ne dëkk bu toll ni Touba am na fa, am nit ñi am di jaamu Yàlla, Yàlla rek di ko jaare ci sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Touba rek la am. Li am njàngat la ci waat ci ni lu doy waar la, mooy adduna bi yépp tey, Sénégal yépp, Touba ñu si julli waxtu juróom si jàkka, ñooy julli àjjuma. Loolu lu doy waar la, loolu lu mat a jàngat la ci ni war a toppwaat sëriñ bi, di war gëm Yàlla gi dëgg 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 dëgg. Waaw, mi ngi si Touba. Te damaa déggoon am ñuy wax ni Iran tëj nañ seen jàkka, ñun tëj suñu jàkka. Iran ay naar lan, ñun royloo ñu ay naar, ñun Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu royloo. Maa ngi dégg sëñ Cheikh Tidiane Maktoum wax ni ñoom ñoo ñu gënoon mag yi démb, waaye ñoo leen gën mag yi tey. Ca waxoon na tamit ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun moom la ñu royloo, waaye royloo ñu ay naar. Te waxoon na tamit ni Yàlla bu xeebee li ñu koy jaamu, Sénégal day perte. Loolu waxin la ci ñoo.